Soxor, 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 soxor.
Ca Yàlla, noonu la xale bu jigéen boobu di Fatima ñëw fekk jëkkëru magam jooju di Omar Diop fa mu tëdd, mu bëgg a ñëw ngir foo ak moom, maanaam def naka sudul noonu ak moom. Waaye bi ko waaj a gisee, dafa tiit, dal di jug taxaw ci colko googu nga xam ne Fatima sol na ko ba noppi dugg biir néegam ci anam boobu. Mu dal ne ko: "Yow Fatima, lan la? Lu xew?" Fatima ne ko: "Ah, dara." Mu ne ko: "Loo def sama néeg ak li nga sol ni?" Noonu Fatima ne ko: "Dara, dama bëggoon ñëw pour wéttali la rek." Omar Diop ne ko: "Wéttali?" Mu ne ko: "Ah, dama gis kat sama mag nekku fi, ma gis ne yow kenn yaa fi nekk, da ngaa wéet, moo tax ma ñëwoon juste pour wéttali la rek." Omar nag daal di xool Fatima, waaye ruseel ak kersa jàpp na ko te bëgg koo toroxal. Boole itam xelam ñaaw na lool, xamul kii lan la bëgg. Mu daal di ne ko: "Waaye loolu wóorul, yow sama rakku jabar nga, boo ñëwee fii nit ñi fekk la fi, yaakaar ne man ak yow dañoo seq dara, loolu tamit rafetul. Dama nga toog sa néeg rek moo gën." Fatima ne ko: "Loolu dara newu ci, amul ko ñu fi fekk di yaakaar lenn, xanaa gisoo ma?" Noonu nag mu tàmbalee bëgg a summeeku ca kanamam. Omar nag daal dina ko: "Déet, déet, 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 génn néeg bi, génn néeg bi." Noonu Fatima bëgg a insister, Omar daal di koy génn néeg bi, tëj néeg bi. Omar nag toog ci néeg bi jaaxle, am déception bu rëy, daal di ne: "Laa ilaha illallah, àdduna moo doy waar te lëndëm. Waa xale bu jigéen bi nan la mën a defee lii? Man may jëkkëru magam, bokk ak magam ndey ak baay, ndekete xelam mi moo ngi ko def ci man. Kii mbaax gi muy wooteeg bëgg-bëgg gi muy bëgg-bëggul magam ak yépp rek, ndekete moom lii moo ne ci moom. Ah, man de kii xaw ma nan la mën a bokkee ak Aysata. Aysata ni mu baaxee, ni mu yiwee, waaye rakkam ji bon na sa doy waar." Omar nag jaaxle lool, affaire bi def ko kaa, def ko itam kersa digganteem ak Fatima. Noonu nag mu woy di dund ci kër gi ak soxnaam bi nga xam ne mooy Aysata. Waaye nag ma ngay wax ci xelam naan: "Waaye lii dama ko war a wax Aysata wala damaa war a noppi?" Xel mi ne ko: "Déedéet, jaru ko, bu ko wax Aysata mukk, ndax boo ko waxee Aysata joteeg moom, seen diggante yàqu, day jógee ci yow. Comme góor nga rek, yow gérer affaire yi, am na yoo xam ne du wàllu góor." Te xam na ne itam bu ko waxee Aysata, Aysata su ko génnee kër gi itam, Fatima amul fu muy dem. Omar nag daal di noppi rek, bàyyi mu sedd, mu wëyal dundinam ak nekkinam ci kër gi. Waaye ànd ak loolu nag dafay daw xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Fatima, maanaam bugg la bokk ak moom sax jotaay. Léeg-léeg Omar day wax jabar ji ne ko: "Bu añ jotee na ngeen ma may dugalal ma ci néeg bi." Jabar ji Aysata tàmbalee gis changement ci jëkkëram. Noonu mu waxtaan ak moom ne ko: "Nag lan moo xew? Ñun ñëpp ñoo daan bokk di añ di waxtaan, boo defee nii, waxuma la sax jànq bi, waaye Fatima sama rakk day yaakaar ne dara dafa xew sa diggante ak moom, te su boobaa itam mën na koo indilaat jikko jam yoroon. Te Fatima xam nga ne ñun ñoo góorgóorlu ba mu changé." Waaye ba mu waxee loolu, Omar ma nga wax ci xelam naan: "Fatima de musul changé, kii de soo xamoon li ma xam, li ngay wax doo ko wax." Waaye xel ma ne: "Ah, naa ko lay rek ba génn ci." Noonu Omar Diop ne ko: "Dara, dama nekkuloon en l'aise fan yi rek ak wàllu liggéey bi yooyu." Lay ko loo xam ne daal dafay concerné wàllu liggéeyam ba fa mu nekk ca Allemagne. Noonu Aysata daal di koy comprendre. Noonu ñu woyal seen nekkin. Waaye ci biir nekkin woowu, Fatima doon na def tentative bu nekk ngir Omar Diop bàyyi ko xel ci colinam, ci waxinam, ci doxinam ak ci nekkinam. Waaye Omar daf ko tëjal kanamam, tëjal ko léppam, bëggul woon Fatima am ci moom benn accès. Waaye Aysata lu ci bari bàyyiwu ci xel, ndax nekkul li seetlu seetlu yu bari diggante jëkkëram ak rakam. Dafa rafet njort ci lépp, ubbi xelam ak xolam, di xalaat lu rafet, di yéene lu rafet ci mbokkam, waaye ci jëkkëram. Waaye li ñuy wax rek, ki nga xam ne moom mooy Fatima, Jamono bu nekk dafay ànd ak xaritam yooyu di leen rendre compte ci li xew biir këram, di leen wax ne man day def naa nii ak nii pour joti ci Omar Diop, waaye Omar daf ma tëjal ay buntam. Noonu xale yi dañu naan ko yow dangaa wayet yi, dangaa ñàkk fayda, yow ak ni nga taaroog ni nga mel nii, xam nga ne amul benn góor booy ñëw di wax ak moom mu lay rejeté, amul kenn koy waxal mu lay rejeté. Kon Omar soo defee li nga war a def rek, li nga bëgg ci moom di nga ko am. Te Omar nag wax dëgg Yàlla xam naa ne bu la gisoon, bu la teeloon a gis, du xool sa mag bi. Waaye wax jooju ñu koy wax mooy gëm-gëmam, moo dëppook bëgg-bëggam. Mu ne léegi lan mooy solution? Benn xarit bi ne ko ah, am naa benn paa bu ma xam boo xam ne moom noob rek lay def, noob rek, boole ay xol ba ñu bëggante bëggante bu jéggi dayoo. Paa bi loolu liggéeyam la. Boo bëggee ñu ànd fa, suñu fa àndee Omar dana la jox bopp par force, loo bëgg ci moom di ko am. Fatima ne leen lu ngeen wax nii? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon kay toogaay amut, nañ fa dem léegi. Noonu la ko ay xaritam gunge mu dem seeti paa boobu. Ba mu demee waxtaan ak moom, paa ba laaj ko ne ko ki nga bëgg a nopp salan la? Mu ne ko moom de sama jëkkëru mag la. Paa ba ne ko loolu moom doy na waar di. Mu ne ko bu dee xaalis nga bëgg, la ñu la daan fay mën naa la fay ñaaram wala ñettam, waaye dama bëgg nga noobal ma ko mu topp ma, lu ma ko wax mu def, lu ma ko tere mu bàyyi. Noonu ki nga xam ne mooy góor gi daal di ne ko kii daal moom mënuma koo noob mu topp la ba loo ko wax mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko, mënuma loolu ndax borom bopp la. Waaye mën naa def loo xam ne ci biir xolam daf lay bëgg, daf lay bëgg te la lay bàyyi xel, te lu bari loo ko proposé dana ci ànd ak yow. Waaye nag lu tey dina ànd ak xelam di xalaat, di xam li muy war a def ak li muy war a bàyyi. Noonu Fatima xool xarit yi, xarit ne ko ah loolu baax na, defal loolu, loolu sax moo gën. Mu accepté li ko ay xaritam wax, daal di nangu paa bi defal ko loolu, jox ko benn biteel ne ko lii danga koy def ci ñam bu tàng boo xam ne daf koy naan, lu ci mel ni café wala ataaya wala meew. Fexeel ba ku góor ki naan ko, su ko naanee incha allah xolam ak sa xol danañ déggoo. Noonu nag la ko Fatima defee, ndax fexe na ba bi ñuy defar ataaya, comme moom ak jànq bi léegi dañoo déggoo, mu fexe ba jànq bi kaas bi muy xelli di ko jox Omar Diop, mu daal di wax jànq bi jottali ma nangam. Jànq bi mu génnee bay dem rek mu sotti ataaya bi ci kaas bi, ba jànq bi daal di yëbbu kaas bi jox ko Omar Diop, Omar Diop daal di koy naan. Ba mu ko naanee nag tëdd nelaw yeewu, affaire bi def effet ci biir xolam.
Gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale koog sagoom.
Mu tàmbali am yëg-yëg ci xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy Fatima, comme ni mu koy amee ci soxnaam. Waaye nag Fatima bi mu gisee ne Omar Diop changé na caractère ci moom, mu ngi koy bàyyi xel, mu xam ne kon nopp gi jàpp na. Mu bàyyi ba jour dimanche mu def na mu defaatoon, ñëwaat néegam fekk ko fa. Waaye cette fois-ci Omar Diop dafa topp bakkanam, donte nag bëgg na ndaw si, waaye ànd naa xelam itam, waaye teewul bakkanam la topp ba daal di seq ak ndaw si nga xam ne mooy Fatima. Wante bis boobu bi mu ci noppee daf ko réccu lool, dafa jooy jooy métti ci jëf ju bon ju salte ji mu def. Ba tax na moom Omar Diop moomu dafa obligé lijjantiwaat contrat am, gaawantu daal di dellu. Jabar ji sax jaaxle woon na ci dellu bu gaaw bi nga xam ne Omar Diop dellu na ko, waaye teewul bi mu delloo itam xel mi yëpp dafay nekk ci Fatima ak jabaram. Affaire yi daal di ko perturbé, bëgg a yàq xelam, nga xam ne liggéey normal sax defatu ko. Day toog di xalaat rek naan waa man ci lan laa nekk, man naka laa mën a boole ñaar ñu bokk ndey ak baay ma bëgg leen, mais man est-ce que nit laa man, est-ce que duma mala, man jëf ju salte ji naka la mën a nekkee ci man. Xel mi nag di wëlbatiku, mu jaaxle lool. Waaye ci biir loolu itam jabar ji nga xam ne mooy Aïchata seetlu na changement ci jëkkëram, ci jàmm ju bari ji mu ko mayoon ak waxtaan beeg kaf geeg ree gi wàññeeku na. Gis na ne léeg-léeg dina toog 24 heures du dégg jëkkëram téléphone, mu jaaxal ko.
Waaye ànd ak loolu yépp nag, xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Fatima dafay message Omar Diop téléphone, di waxtaan ak moom, di photo, di ko envoyé. Waaye Omar Diop des fois mu tontu ko, des fois du ko bëgg a tontu. Su ko bloqué 24 heures, xelam nekkaat ci Fatima, mu débloqué waat ko, daal di koy message. Waaye toujours bu ko Fatima di woo ci ñoom ñaar ñu nekk, Omar Diop da koy xamal ne ko loolu mënul nekk, parce que sa mag boo bokkal ndey ak baay moom laa nekk di sëyal. Fatima nag bëgg-bëggam yépp nag léegi mooy effacer magam. Waaw, parce que bëgg na jël place am. Léegi nag effacer magam mooy bëgg-bëggam bi gën a rëy fi mu toll nii. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Fatima daal di waxtaan ak xaritam yi, ne leen: man daal li ma bëgg mooy sama mag bi mu fexe mu dof wala mu génn kër gi. Mu dee nag yéenewuma ko mu dee, ndax bu dee day métti ci man, daf may wéetal. Te itam bu dul dara am na doom, te ins bi yaakaar naa dafa toll diggante, dafa ëmbaat. Léegi nag li ma bëgg mooy dama bëgg effacer sama mag bi, mu génn kër gi wala mu dof, jëkkër ji dootu ko soxlaati. Su boobaa ma remplacer ko. Noona mbokkam yi ne ko: ah, gis nga nag, booy def dara danga koy def ba mu jeex tàkk. Yàq moom yàq rek la. Sa mag bi bu dofee itam teewul jëkkër ji da koy bëgg ba léegi. Su génnee kër gi it yàgg-yàgg mën naa ñëwaat, jëkkër ji takkaat ko. Noonu Fatima ne leen: léegi kon lan mooy solution, lan mooy pexe? Ñoom ñu ne ko: ah, nga rey ko. Fatima ne leen: rey? Ñu ne ko: waaw. Ah, dara de boo koy def dala koy jaral rek. Su dee bëgg nga daal remplacer ko moom, toog place am, faaw moom mu dem. Fatima ne léegi doomam bi mu fi bàyyi nag papa, te papa yéenewuma ko, yéenewuma ko yaayam di dee di ko fi bàyyi, ndax papa bu ma koy xool comme si sama doom laay xool. Ñoom ñu ne ko dara, nga jël papa uuf ko rek. Àdduna bi moom lu ne am na fi, gis nañ fi lu ne. Noonu ki nga xam ne mooy Fatima daal dama baax na. Kon léegi bu subaa ñu demaat ci paa bi. Fatima xaalis bi muy encaissé ci Omar Diop da koy jël dajale ko, jël ci lu bari di ko jox paa bi. Comme paa bi xaalis moo ko intéressé, mu proposé waat ko ne ko dama bëgg sama mag boobu nga xam ne jëkkëram laa doon nopp, moom sama mag bi ci boppam mu dee, ma wuutu ko ci jëkkëram. Noonu paa bi ne ko: ah, loolu doy na wax de. Mu ne ko: ah, waaye fii lépp a mën a nekk, ak yow moom lépp a mën a nekk. Paa bi ne ko: waaw, waaye dina métti ci yow lool ginnaaw bi. Mu ne ko: métti ci man nan? Mu ne ko: ndaw si, sa mag bi dafa am bopp, te sa mag bi sa kilifa la, taxawaay kilifa la taxawee ci yow. Bis boo ko jiitalee mu jiitu la. Loo ci jël ci conséquence rek, conséquence boo ci mën a am rek, bul ñëw ci man, boo fi ñëwaatee doo ma fekk. Noonu Fatima nag xaw a jaaxle ci li ko paa bi wax, waaye xaritam yi daal dina ko: ah, dara du la ci fekk. Boo xasee ba gérer sa jëkkër, yor alal, yor alal, jafe-jafe boo am boo ñëwee ci moom fay ko xaalis mu dindi jafe-jafe boobu, kii mën na lépp. Noonu Fatima daal di ànd ak xaritam yi ci li ñu wax, daal di ne ko baax na. Noonu waa ji ne ko nag liggéey bii nag faw ci bàmmeelu kilifa gii ci ngeen koy def. Fatima ne ko: ban kilifa? Mu ne ko: ana seen yaay mooy dund? Mu ne ko: déedéet, seen yaay gaañu na. Mu ne: waaw kay nag, ca bàmmeelam nga koy def. Noona Fatima ne ko: ah, sama yaay dencuñ ko Sénégal de, Mauritanie lañ ko denc. Mu ne ko: dangay dem ba Mauritanie ca bàmmeelam, xam nga bàmmeelam, n'est-ce pas? Mu ne ko: waa, xam naa ko. Mu ne ko: fa ngay dem nga suul ko fa. Fatima daan loolu dina compliqué de, dem ba Mauritanie. Xaritam yi ne ko: ah waaw, loolu mooy lan? Da ngay jël oto, fay oto arrivé pay mu yóbbu la Mauritanie, boo demee nga def li ngay def mu andiwaat la. Fatima ne: waa baax na, jaral na ma ko. Léegi nag sama mag bi nan lay def, day dee wala lan moo koy dal? Mu ne ko: dina dee de, waaye nag du dee automatiquement. Balaa dee dina toog lu yàgg door a dee. Waaye daal li am solo mooy dinaa ko def loo xam ne moom du mën ci dara, liggéeyam ak léppam dana yàqu. Bu ko defee nag day feebar nànk-nànk ba keraa muy faatu. Noonu ki nga xam ne mooy Fatima, affaire yi triste na ko nag, ndax magam ji bu ko xalaatee ay souvenirs yu rafet rek lay xalaat ci moom, ndax ñoo bokk ndey ak baay, te gis na ne mag ji da koy taxaw di ko soutenir ci lépp lu mu nekk. Gis na ne mag ju baax ju sant la am, waaye bëgg-bëggam jiital na ko ak bakkanam, ba tax na dafa gëmm loolu yépp rek daal di nangu li paa bi wax. Noonu la ko paa bi joxee liggéey, mu daal di fay oto, mu jaral ko mu dem ba Mauritanie def liggéey bi, ñibbi si waat Sénégal, ñëw toog jàpp njàmburam. Noonu nag biñ ci tegee ay fan, mu gis ne magam ji di Aysata dara jotu ko, moo ngi wér pëliñ di dox ay yitteem. Loolu nag xaw a jaaxal Fatima lool.
Jaaxal ko lool nag.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Benn bés, ki nga xam ne mooy Mariama di rakku Omar Diop daal di ñëw seet ci xaritam bi nga xam ne mooy Aysata, nekk jabaram di xaritam. Ba mu ko seetsee, daal di koy laaj ana Fatima. Mu ne ko Fatima mooy fi. Mu woo Fatima, Fatima ñëw, ñu nuyuwante. Ndax Mariama mu Aysata mooy xaritam, waaye teewul nag mook Fatima jàmm rek lañ seq. Noonu nag Mariama daal di wax Fatima ne ko dama seet si woon sama xarit bi tey, waaye dama leen doon tàgguwaale itam. Yàlla def na këyit yi ma doon lijjanti sotti na ngir ma war a dem fi nga xam ne mooy Espagne. Noonu ñoom ñu daal di kontaan lool, waaye Fatima moo ngi am naqar ci xolam, ndax soxor da ko jàpp ba léegi kum gis ko war a avancer rek daf koy naqari. Ba tax na loolu ko xale bu jigéen boobu di Mariama annoncé neexu ko woon, waaye mu siiñ def semblant wane ne comme si loolu daf ko neex. Noonu itam mu dégg Aysata wax benn kàddu goo xam ne kàddu googu moom mi nga xam ne moom mooy Fatima daf ko meree Aysata. Mooy dafa dégg Aysata wax Mariama moom ne ko lenn dinaa la ko dénk, la ma daan wax démb laa lay wax tey. Bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi danga ma taxaw taxawaay bu rafet. Yàlla xam na ne ni nga ma jàppalee sama rakk bii di Fatima mu bokk ak moom ndey ak baay sax jàppale wu ma noonu, te looloo am, ndax bi ma fiy door a ñëw Fatima ñëwagul woon, kenn nekku fi, man ak yow kese ñoo fi nekkoon. Nga di ma jàppale ba tey jii, macha Allah, am naa fi doom ba mu dëgër ba ma umbaat keneen. Léegi nag sama doom bii di papa, nga xam ne seen baay lañ ko tuddee, li ma la ci waxoon laa la ci waxaat, may naa la ko, may naa la ko àdduna ak alaaxira. Yàlla xam na ne day papa mi su ma amoon sañ-sañu nga yëbbaale ko fi ngay dem sax, dama naan la yëbbaale ko, waaye damaa xam ne baayam du ko nangu, waaye may naa la papa. Loolu nag indi fiiraange. Fatima daal di ne ah waa Aysata, yow xanaa waxoon papa mën nga koy may? Mariama ree na ko déet, papa moom bàyyi ma ko rek. Fatima, papa xam naa ne moom sa doom la, bëgg nga ko, mooy seenub taaw, waaye bàyyi ma ko rek. Noonu ñoom ñu daal di ree, jàppee mbir yi ay kaf, waaye Fatima loolu naqari na ko. Mu delluwaat ca paa ba daal di ne ko yow sama mag bi, li nga ma ci waxoon gisuma ci dara, dara jotu ko, te fay naa la xaalis bu bari, yow tamit nag defal effort. Noonu paa ba daal di ne ko maa ngi koy saytu guddi ak bëccëg, bidiwam moo lëndëmagul, waaye bis bu bidiwam lëndëmee li koy dal dina ko dal, demal rek nga dem toog di seetaan. Fatima comme gëm na paa bi, mu daal di ñëw ci kër gi toog jàpp njàmburam. Noonu ñuy wéyal seen dund, bés ya di dem, jamono di dox, ba ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Mariama tukki na. Papa itam di gën a màgg, mooy doomu Aysata bi. Noonu nag la Aysata benn jour mu liggéey ba wàcc, heure añ jot, mu añ ba suur, dugg néegam tëdd, tàmbali di yuuxu yuuxu yu métti, di onk. Nga xam ne Fatima ma nga woon néegam, ba mu ko déggee dafa kontaan, xam ne ko mag gi liggéey bi tàmbali naa def effet. Noonu mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee fekk na jànq bi nga xam ne moom mooy seen jànq bi ma nga ca kër ga, yëkkati na ko ngir ànd ak moom yóbbu ko hôpital. Fatima daal ne fu ngeen jëm? Jànq bi ne ko hôpital laa jëm ak moom di. Ma ko doo ko bàyyi mu noppalu tuuti sax.
Fatima ne ko kii ëpp naa bàyyi mu noppalu, kii dafa sonn. Noonu Aïssata ngi onko naan ko Fatima, ñëwoon ngeen jàppale ma, dugal ma ci oto bi, ngeen woo chauffeur bi mu ñëw yóbbu ma. Fatima nag moo ngi insisté di yéexantalu ndax bëggul sax magam ji dem hôpital, waaye jànq bi moom def na ci fulla ba Aïssata dugal nañ ko oto daal di koy yóbbu hôpital. Ndeysaan, cey àdduna, àdduna daal aka doy waar.
Gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale koog sagoom.
Soxor, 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 soxor.